Si Mbacke Sakho su ma laajoon, dama naa xam ne damay déglu Oustaz Abba. Man amoo si benn problème parce que kenn moom ma.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Aboubacar, yow yal na Yàlla sàmm la bu baax a baax. Daa mel ni Oustaz Abba dafay am problème connexion. Amiral, Oustaz Amiral Al Farouk ñëw na.
Amiral ba stand by.
Oustaz.
Ay ñëw na.
Oustaz daf ma newoon naa dem jàng ji xam-xam quoi, donc moo tax ma def profil bas.
Waaw, da nga jàng ji woon ah.
Amiral.
Xam nga man mosuma bàyyi jàng quoi, mais dama leen di suivre de près quoi.
Amiral la may Ah, yaa ngi suivre.
Waaw, bu ñu suivre de loin.
Parce que ku bëgg a xam-xam waroo ragal a wuute ak nit ñi quoi.
D'accord.
Léegi yow la nga jàngoon, foo ci toll?
Ah, maa ngi avancé de, maa ngi avancé. En tout cas li ma xam daal, nekkuma di reculer moom, maa ngi avancé.
Ah, dans le bon sens wala dans le mauvais sens?
Dans le bon sens.
Alhamdulilah. Kon léegi dans le bon sens mooy yow bi nga fiy mujjee bàyyi woon nga julli, bàyyi woon nga woor, mbaa léegi ya avancé nga ba gisaat ko?
Non, ça dépend lu ñuy wax naan julli. Maanaam bàyyi naa li gars yi foog loolu mooy julli, mais man maa ngi julli chaque jour.
Noo jullee?
Eh waay waay waay, sa amiral këppooti na waaye.
Mooy damay fàttaliku Yàlla ci ni mu ko waree.
Ah.
Nan la ko waree?
Nan la ko waree nan?
Mooy bon.
Amiral, ba sa caaxaan yi nga nekkee.
Non, Moustapha, da nga ma laaj léegi, da ngay bàyyi ma tontu. Genre dama xool Zikr comme Yàlla moo jëlee tuli, mooy moo jëlee julli salaat, mu tuddee ko zikr ak zikr.
Waaw.
D'accord.
Bu muy wax ci suratu Jumaa ne fas aw ila zikrillahi wa zarul bay. Léegi zikr boobu noonu laa jéem a xool, gëstu ko, ma gis ni que zikr ci ñetti dimension lay nekk. Mooy d'abord xol bi nga xamee ne tey day fàttaliku Yàlla tout le temps, di bàyyi xel sunu borom. Mooy première dimension bi. Deuxième dimension day feeñ ci say acte, mooy ci sa jëf. Troisième dimension mu feeñ ci sa làmmiñ. Loolu laa réunir chaque jour, ci loolu laay sax, loolu mooy sama salaat man.
Loolu lu ci jar déplacé wu dem.
Non, dew ma, maanaam su ma nee
wax ma loolu de, fi nga sukkandiku laa fas aw ila zikrillah. Dem leen su Yàlla, dem leen. Loolu lu ci jar déplacé, li nga wax lu ci jar déplacé wu.
Parce que boobu Yàlla bi mu koy wax, yonent mi ngi dund, Muhammad mi ngi dund, moom moo doon jotali message boobu, Alxuraan matagul.
Ah, boobu ku war a tudd da nga war a dem ci yonent bi.
Da nga war a dem nga fekk ji ko ci masjid, mooy fu ñuy fàttalikoo Yàlla, mu fàttali la.
Ah, mu fàtte, ah, loolu Yàlla wax.
Kon aaya boobu, ah Oustaz Aba, xëy na aaya boobu noonu dañ koo nasaxal, daal di indiwaat naan léegi ku nekk foo dem na nga ko defee. Kon maa nan sax min ayatin aw nunsihaa na'ti bi xayrin aw misliha.
Ah, kon léegi daal Léegi moom léegi kon aaya bi ñun bu ñu koy jàng may waruñoo bouger, dañuy taxaw benn place def ko.
Waaw, mais ñun fekkewuñu jamono yonent, parce que aaya boobu dafa am ñu muy waxal.
Waaye kon léegi isa nuudee li salaati mooy lan léegi?
Buñ leen jooree si fàttaliku ji Yàlla mooy.
Joor mooy lan?
Si rappel.
Joor mooy lan?
Maanaam bu ñu wootee woote bu kawe.
Woote lan ci asalaatu mooy lan?
Salaat mooy fàttaliku Yàlla, Yàlla moo ko tuddee, c'est pas li ma inventé.
Fan la Yàlla fa salaat mooy fàttaliku Yàlla?
Ah, lu tax Yàlla bu muy wax naan fas aw ila zikr waxul fas aw ila salaat? Fan fas aw ila zikr.
Dafa tudd saa ba pare.
Wa voilà, moom laay wax nii.
Da nga may dégg, amiral, yow da ngay bëgg a demee diina sa xel. Gis nga bi Yàlla ne aqimi salaa, kon julli dafa am formule iqama. Boo déggu arab nga bëgg a firi sa xaatu bopp, bëgg a firi alxuraan benn aaya, lii mooy sa problème.
Oustaz, Yàlla moo wax.
Même ñëw rek.
Zikri.
Da nga may déglu pare.
Ba
Inna salaata kaana alal muminina kitaaban mawquta. Kon julli dafa am ay waxtu. Benn kon Yàlla bu ne nañ taxawal julli, léegi lan mooy taxawal julli? Lan mooy iqaama? Iqaamatu salaat mooy lan? Mooy taxawal la nga tudd Yàlla? Non, subhanallah. Dèjà kon yow booy tudd Yàlla da ngay dem nga jàpp, nga soog a tudd Yàlla, nga tudd Yàlla, fàttali ko Yàlla, jeex na, nga dem sa yoon. Ban temps nga koy def? Ñaatoon nga koy def? Waaye da nga koy def nombre ba bi la doy rek, yow jeex na.
Non, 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 léegi damay tontu. Ah, ok.
Xam nga.
Ça va, bu paree dinaa la jox temps bu la neexee, incha Allah.
Amiral.
Bu paree ma jox la temps.
Dama yaakaaroon ne da nga dem pour jéem a jàng, ndax yow français bii nga jàng, jàngaloo ko sa bopp.
Mais da nga dem gën a réeré sa bopp yow, ndax yow da nga dem comprendre langue arabe, nga dem di xoolal sa bopp yow. Ana bam xam-xam ci àdduna la ko leen nit di jàngal boppam? Existé wul. Nga bëgg di doon nit diine, Yàlla wàcce wu téere sànni ko nit ñi, dafa yónnee yonent ci ñoom, yonent bi jàngal leen. Yow ngay doonoo yaay jàngal sa bopp yow loo xam ne nangoo ko ci xam-xamu àdduna, te yow langue bi ko Yàlla wàccee déggoo ko. Kon salaat dañ ciy fàttalikoo Yàlla, mais nekkul moom mooy fàttalikoo Yàlla. Wa aqimi salaata li zikri. Kon julli dañ ciy fàttalikoo Yàlla, mais nekkul julli mooy nga toog di fàttalikoo Yàlla, tekkul loolu. Kon doo jël benn aaya nga firi ko noonu. Yàlla ba mu ne iza nuudiya lis salaati, asalaatu maarifa la, mooy julli ñi xam nañu formule boobule, xam nañ ban julli la. Min yawmil juma, ci bisu ajuma, fas aw ila zikrillahi, dama ngi tudd Yàlla googule. Woote googu ñuy wax tudd Yàlla, allahu akbar, allahu akbar, dañoo woote Yàlla rek a màgg, nga dem wuy si tudd Yàlla googule. Wa zarul bay a moo tax ma bi muy jeex ma ne fa iza xudiyati salaat, bu julli gi paree. Kon julli li ñu doon def en masse la, fantasiru fil ardi, tasaaroo leen. Kon Yàlla waxul li aaya bi si yonent bi la wàccoon, yonent bi pare na, ñun noonu nañ ko def si. Léegi ban aaya la Yàlla wax ni loolu moo woote pour yonent bi kese la woon? Léegi ñun ñi moom bu paree, ku nekk ñu mu nga jël formule bi la neex rek nga daal di appliquer, toog fa nga toog. Lii sa xaatu bopp la yow, sa xaatu bopp la. Kon li may wan ni yow dèjà man jàppoon naa ni wax dëgg Yàlla di nga dem nga yeddaat sa bopp, nga dem jàngi, ndax lii nga nangu nii nangu ko ci français, nangu ko ci benn xam-xam. Amul kenn ko bëgg a jàng téere dem jël benn catalogue rek liir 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 ubbi atelier, dem catalogue liir liir ubbi atelier menuisier. Université bee ngay dem di jàngi jàng yi dem waroon jox la ay livre la liiral, dañu ba ay professeur la jàngal. Kon bu ñu la waxoon demal jàngi, waxuñ la nga dem xoolal sa bopp, ndax yow amoo niveau boobu, xamoo langue bi ko Yàlla wàccee, xamoo dëgg-dëgg lan la Yàllay wax. Yàlla bu mu nee bal huwa ayatun bayinat fi suduri allazina utul ilma, ay aaya leer la waaye ci borom xam-xam la leer. Amoo xam-xam ci wàllu diine ngay leer la ci yow, Cheikh Moustapha.
Waaw kay Amila, léegi xam naa ne du ñaax ñu jox la temps yow nga leeral ñu, parce que maa la waxoon nga noppi, ñu jox la temps. Ginnaaw boobu ba ma ko waxee tamit respecté woon nga ko, ma jox la 3 minutes wala 4 minutes comme ça nga leeral ñu.
Waaw, léegi nag Moustapha, maa ngi lay ñaan boo ma joxee temps bu ma kenn dog.
Ñaata minutes nga bëgg?
Loo ma jox baax na rek, l'essentiel bon yaakaar naa.
Waaw, léegi li ñu bëgg mooy nga leeral ñu naka ngay jullee.
Waaw.
Waaw, bu ko kenn dog mbokk yi.
Waaw.
Nañ ko bàyyi.
Déglu naa.
Mu leeral. Déglu na ba pare. Dama leen di ñaan rek suñ ko joxee temps bu ko kenn dog, nañ ko bàyyi. Bu doon wax sax naan 1 plus 1 ci biir alxuraan la nekk, bu ko kenn dog, nañ ko bàyyi moom mu leeral, parce que vraiment déglu na. Kon al amiral, bismillah, leeral ñu nan ngay jullee, ci yenn ay nga taxaw ak nan ngay def différence. Bismillah.
Waaw, jox ma temps comme ça ma bañ a déborder. Ok, merci beaucoup. Du coup oustaz, déglu naa ko bu baax, wax na si salaat. Man salaat de un, bu ma toppee racine bi, parce que man samay étude damay topp racine mot bi Yàlla employé. Bi ma toppee racine bi si alquran, gis naa salaat connexion, connexion lay signifier, maanaam connexion, jokku. Salaat loolu lay firi. Léegi jokku si kan la ñuy jokku? Maanaam dafa am Yàlla ku mu yónni, koo xamee ne tey ji moom la jox message bi, si moom la ñuy connecté wu pour jot ci message boobu. Moo waral tey ji mu am ay bërëb yoo xamee ne foofu la ñuy dem di jokku, parce que du doon benn milieu, parce que Yàlla ku démocrate la. Léegi nag mu am ay bërëb yoo xam ne ñu tudde leen ay masjid. Moo tax mu ne wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada, si surat jinni suma jumut. Léegi nag si masajid yooyu noonu, foofu la jullit ñi di dem, mooy ñi nga xam ne ils sont dans le processus de confiance, mooy alladina amanu, ñu gëm, parce que Yàlla waxut ak n'importe qui pour ñi dem fàttaliku. Léegi nag loolu noonu, jokk bu ñuy def noonu si jamono yonent la, parce que aaya bi suratul jumaa bi Yàlla di wax ba si fin bi, wa ida raaw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qaima, bu Yàlla di wax dafay wax ak ñi nga xam ne fekkee nañ jamonoy yonent. Jamono yooyu noonu dañuy dem jokku pour déglu message bi nga xamee ne moom la Yàlla di xibaar yonent, mu leen ko jottali. Dafa am benn aaya, je parle pas au hasard, dafa am benn aaya bi attiré sama attention bi Yàlla di wax utlu ma uhiya ilayka min alkitaabi wa akimi salaa, mu répété ne inna salaata tanha anil faxsaay wal munkar. Donc su fekkee salaat boobu noonu mooy tax nit ki sori ñaawteef, on se demande, tout le monde doit se demander, salaat boobu ban salaat la?
Est-ce que salaat bi ñuy def la di sëgg ak siggi mooy tax nit ki sori ñaawteef, wala salaat bi nga xamante tey nit ki dee dem mu jokk ci yonent, mu wax ko Yàlla nee na bu leen jaalooti, bu leen defati lii loo xamante tey ji lu xaraam la, dee leen def lii? Salaat boobu mooy tax nit ki sori ñaawteef, wala salaat bi nga xam ne nit ki day ñëw nekk ci processus, nekk ci benn mouvement bi muy def, te moom la muy def xamul sax? Parce que bëri na ñi nga xam ne dañuy taxawal julli sax, boo leen laajoon tey lan la lañ tari, wala ñu dem julli ji jumaa, nga laaj lan imaam bi lan la xutba, duñ la ko mën a wax. Est-ce que salaat boobu tax na nit ki sori ñaawteef? Donc nit moo ngi julli gën a bon. Kon julli ba muy def noonu, est-ce que réellement julli boobu noonu du ci intéressé wu, mu du ci interroger wu, mu xam ne est-ce que julli bi la ma Yàlla wax? Parce que su fekkee salaat mooy julli ci yéen, man salaat mooy connexion, mooy connexion bi nga xam nit ki day connecté wu ci Yàlla te du dañ. Te loolu c'est maanaam c'est de façon continue tant que tu es conscient, à part boo nekkee di nelaw. Donc man sama salaat c'est perpétuel, chaque jour maa ngi julli, ba nii nii may wax ak yéen sax maa ngi julli. Donc samay minute jeex na.
Nga te ku nekk ci internet. Seydou jeex na, sa connexion bi tamit jeex na de, sa connexion bi jeex na. Kon instant bi ngay wax ak ñun ci TikTok bi, yaa ngi julli.
Yaa ngi julli déjà. Xam nga lii mooy musiba boo xam ne kenn xamul lan la. Kan moo ko wax ni salaat connexion lay tekki? Ban langue foo ko jàngee? Ki la wax, ku la wax ni salaat jokk lay tekki, fan la salaat tey jokk? Asalaatu, baat bi ci arab li muy tekki mooy ñaan, waaye istilaahan dañ koy firee julli. Léegi yow li nga wax mooy yonent bi toog leen waar. Léegi kon saxaaba yi dañuy nekk ci guerre, yéefar yi jàmmaloo, yonent dajal ak ñoom, xaaj di waar mbooloo mi, mbooloo mi jàmmaloo sax ba pare beneen mi mbooloo mi ñoom waaral leen. Wa iza kunta fihim fa aqamta lahum salaat faltaqum taifatun minhum maak. Boo nekkee ak ñoom ci moment boo xam ne moment guerre la, na am kuréel bu taxaw ànd ak yow julli, beneen kuréel bi yor ngànnaay taxaw. Bu ñu paree, kuréel boobu dem, beneen kuréel ñëw. Mooy taxawal nga waar kuréel bi, après kuréel bi ñëw nga waar leen. Xam nga lii mooy caaxaan boo xam ni dafa doy waar. Gis nga, wa aqimu salaa, baatu luga la boo xam ni da nga xam ne julli dafa am formule buñ koy taxawee. Mu départ nga commencé ko ci njàpp noonu noonu ba julli gi jeex. Moo tax Yàlla utal ko waxtu: inna salaata kaana alal mu'minina kitaaban mawquta. Julli dafa am waxtu. Ñaan amul waxtu. Waxtu bu neex nit mën na ñaan, waxtu bu neex. Kon yow ci bu ñu la déggee mooy bu fekkee da nga ne mooy kon ni kon live yi nga ne kon bi maanaam kon live tam heure boo xam ci war a live man cee wax ab heure xam waroo ko def, ndax Yàlla kenn dafa utal waxtu la wax di utal waxtu. Kon boo jéggee waxtu yooyu Yàlla def di live, léegi fan la Yàlla wax ni waxtu bii ngay def nii moom waxtu julli la? Ban ay la ko Yàlla wax? Kon boobaa faw kon moom waxtu yi nga war a mën a waxtaanee ci diine rek la waaree mooy waxtu Yàlla wax: fajar bi, bu jant bi jengee, bu jant bi duggee, bu gudd bu gee ñëwee. Xam nga lii mooy ay caaxaan. Te yaa ngi waxtaan ci diine, yaa ngi jàng ci, yaa ngi gis ci diine yeneen waxtu yoo xam ne waxtu Yàlla wax après ngay loolu may julli. Kon wuute nga ak li Yàlla wax julli ci Alxuraanu Karim. Kon wuute nga Alxuraanu Karim da Yàlla ne julli da ko wutal waxtu. Te yow waxtu yooyu la nga tuddee julli, yow da nga koy def ci yeneen heure yi ba ko waxtu Yàlla wax après ngay loolu mooy julli. Kon dama jàppoon ni xaw ma amiral la ba mu demee dafa dem gëstu ji, ndeke dafa dem gën a sànku ji encore. Mooy julli formule la, Yàlla di ci wax, tudd ci rukkoo, tudd ci sujjóot, tudd ci ay moxma. Yonent bi ñëw jàngal ñu ko. Kon Yàlla bu ne wa aqimu salaa wa atu zaka, fii lu amri la, xam ne ndigal la lu ñuy taxawal, lu ñuy jëfe la. Kon iqamatu salaa, kon julli dafa am formule, mooy mu dalee ci jàpp, ñëw jublu xibla, penku, taxaw, màggal Borom bi subhanahu wa taala, jàng li ngay jàng, rukkoo, sujjóot, def benn formule ba na ngay jeexalee julli ci. Loolu ngay def ci julli gi nag dafay am tuddaale Yàlla ci biir julli gi. Kon julli lañ ko taxaw ba Yàlla ne Moussa: wa aqimi salaata li zikri, deel taxawal julli ngir di ma tudd. Kon julli tekkiwul jokk wala connexion, tekkiwul loolu. Day wan ni lii rek mooy wan ni lii mooy diine, sa xel nga ko jëlee te Yàlla toppaloo la lii. Ki la Yàlla toppaloo mooy ki Yàlla yónni ci yow. Yow nga dem jël sa xelum bopp def ko diine.
Léegi la kon bu dee lii mooy diine, ban sens la amoon Yàlla yónni ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Ban sens? Yow yaa dem rek ut sa dégginu bopp, kenn dem ut dégginu boppam. Loolu mooy diine l'islam. Boo yow kon ñaata formule diine la ñuy am? Kon li Yàlla wax mooy fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Li Yàlla wax mooy wala radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum. Yàlla ne da ngay dellu mbir bi ci yonent bi, fi yonent bi nekk nga delloo ko ci borom xam-xam. Comme Yàlla lim la sant mooy nga dem jàngi, te booy jàng ne la ay borom xam-xam jàngal, waaye amul fenn fi Yàlla wax jàngal leen seen bopp. Amul benn xam-xam bu nangu loolu. Yow nangu woo loolu. Sa doom doo ko yóbbu école boo xam ne boo yow mii tey ji doo am doom di ko yóbbu école boo xam ne day dugg ñu jox ko ci di ko jàngal sa bopp. Déedéet, doo fa yóbbu sa doom. Xanaa ñiy jàngale wuñu. Da ngay xool am nañ professeur yu baax yu qualifié yu mën a jàngale, nga yóbbu sa doom. Ndegam mbiru àdduna yi moo nangu loolu, yow sa diine ngay yow yaa ci jàngal sa bopp yow. Te yow bu ñu la laajee woon lan mooy faa'il ak maf'ul, mu ne ko xamoo ko. Subhanallah. Nga ne non, bisu àjjuma la woon, àjjuma xaw ma nangam. Yaa ayyuhal lazina amanu iza nuudiya li salaat. Kon julli lañ koy woote. Foo musee gis kuy woote kaay leen tudd Yàlla, kaay leen ñu tudd Yàlla. Yow tudd bi nga tudd Yàlla ko ci woo ne nga yaa ngi di ko def ku la woo, dañ laa woo ne amiral ñëwal. Déedéet. Kon léegi Yàlla fas aw ila dox leen ngeen dem. Kon dañoon dox dem. Kon lii yaa ayyuhal lazina amanu la wax. Kon ba ilaa yawmil qiyaama ñëpp a ci dugg. Képp gëm Yàlla, Yàlla wax ni daawul iman la, nekkul jamono yonent bi kese. Kon boo nee jamono yonent bi kese, loolu sa xaat bopp la, mais Yàlla waxu la ko. Kon iza nuudiya li salaati min yawmil jumaa. Kon Yàlla mi ngi wax bisu àjjuma mu ñëwee buñ ci wootee julli, fas aw ila zikrillah, dem leen ci tudd Yàlla boobu, wazarul bay ak ngeen bàyyi njaay, zalikum xayrun lakum in kuntum taalamun. Mu ne fa iza xudiyati salaat, bu julli ga paree. Kon julli dafa am commencement, dafa am jeex. Mais yow forme bi ngay def am commencement, yaay xool la neex nga wax ko, boo paree nga arrêté. Boo neex nga def 2 heures temps, boo neex 5 heures temps, boo neex nga wax def 2 minutes, boo neex nga def 30 secondes. Kon lii mooy ay caaxaan yoo xam ne après ngay lii nag Yàlla boole ñu ñëpp ni wa atasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu, jàppale ci bu Yàlla bon tàqali ko. Cheikh Moustapha.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Amiral, xam naa ni temps bi daf ñu tënk parce que vidéo après téléchargé ko mën naa xaw xat, mais incha Allah yow xam nga live bi ni mu demee jeudi, bu la neexee mën ngaa ñëwaat, ma joxaat la temps nga leeral. Waaye gis nga booy leeral kenn du la dagg. Xam naa dañu gën a leeral ci sa julli gi, même koor gi nga waxoon ne bàyyi nga ko tamit, wala donc astafurlah da nga ko defoon stand by tamit, di ñu ci indil ay leeral. Mais instant yi moom temps bi tënk nañu daal, tënk nañu lool sax. Boo teeloon ñëw moom ñu teeloon la kii nga leeral. Te ginnaaw da nga demoon jàngi, du ñàkk la nga am ci xam-xam, boo ñëwee fii nga mën koo yaatal.